Bismillah, barke borom Tuuba. Troisième épisode ngir wane ne wahabis yi dañoo bokk ci yéefar yooyu ñuy wax xawaari ji, te ñooy nekk xaji safara yomal xiyaam, te ku leen rey di nga ci am tiyaaba ju bëri. Yonent bi nee na bu leen fa fekkoon da leen rey. Deuxième épisode wane nañ ne xawaari nekkul rek benn génération comme ñoom niñ ko bëggoon a saxalee, waaye day nekk ay génération génération yuy génn ba Dajjaal sax ci seen wet lay génnee. Tey dañ leen wan seeni mandarga ci troisième épisode bi ak seen façon waxin. Ku ñu waxal naan la maa ngi lay dénk ragalal Yàlla, mbokk, ragalal Yàlla, loolu fan lañ ko jëlee? Maa ngi ci Buxaari, xadis 4351, ñu jëlee ci Abi Saïd al Xudri yi, yaqulu, mu ne: baasa Ali ibni Abi Talibin radiallahu anhu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min al yamani bi zuhaybin fi adimin mafrudin lam tuxassal min turabiha. Seydina Ali dafa yónnee woon yónnent bi or bu jugee Yaman. Qaala fa qasamaha bayna arbaati nafarin, mu séddale ko ñeent, bayna Uyaynata bni Badrin wa Aqram ni Haabisin wa Zayd al Qayli wa rabihu imma Alqamatu wa imma Amir bnu Tufayli. Fa qaala rajulun min ashaabihi, benn waay ci saxaaba yi daan ne: kunna nahnu axaqa bi hada min haula, ñun de ñoo gënoon a yey ñu séddale ñu or bii. Fa balaxa zalika nabiya sallallahu alayhi wa sallam, loolu nag yonent bi jot ci, yonent bi dégg ko. Fa qaala, mu ne: alaa tamanuuni wa ana aminu man fi samay? Xanaa da ngeen ma dul wóolu te man lañ wóolu ca asamaan, waa asamaan man lañ wóolu. Yatini xabaru samaai sabaxan wa masaan, xibaari asamaan dañ may ñëwal suba ak ngoon. Qaala fa qaama rajulun, léegi nag benn waay daal di jug. Déglu leen waa ji ni mel. Xaairul aynayni, bët yaa nga xóot dugg, bët yu dugg yu xóot. Musriful wajnatayni, dégg nga maam, lex ya daal di ngande, maanaam pomet yi, yax boobu ne ci lex yi ngand rëy. Naashirul jëbhati, jëbaa nga ne fàng, jëbu daaju, jëbu génn la am. Kasul lexyati, sikkin baa nga sëq lool lool. Maxlooqu rasi, mu daa di nelu, bopp bi da koo wat. Musammarul izaari, daa di yëre yi dafa wogu, maanaam dafa cëkkal, comme wahabis yi rek. Bu la réeree xoolal waa ji, comme kii rek. Fa qaala, mu ne: yaa rasulallahi ittaqillaha, yow yonent bi ragalal Yàlla. Baat yi ngi leen di dégg ñu koy wax, mbokk, ragalal Yàlla, fii lañ ko jëlee ci seen maam ji. Nekkul ragalal Yàlla goo xam ne nii dénkante lu baax la de, ragalal Yàlla yi wahabis la. Bu ñu la ko waxee rek seen maam lañ ko jëlee. Xaala, yonent bi ne ko: way laka, yaa alku, yaa torox, awalastu xaq ahli lardi ay yattaqiyallaha? Xanaa nekkuma ki gën a yey ci ragal Yàlla ci waa suuf? Xaala summa walla rajulu, léegi nag waaja daa di dem. Xaala Xaalid ibnu Walid, Xaalid daan ne: yaa rasulallahi ala adribu unuqahu? Yonent bi doomu bàyyi ma ma dagg bopp bi. Xaala laa, yonent bi ne ko déedéet, la'allahu ay yakuna yusalli, mën naa am mu ngi julli. Xaala Xaalidun, Xaalid daan ne ko: wa kam min musallin yaqulu bi lisaanihi maa laysa fi qalbihi? Ñaata ngay gis kuy julli koo xam ne nii li muy wax ci làmmiñ yu newut ci xol bi, comme wahabis yi rek di woote woo alxuraan ak sunna, fekk ay fenkat lañ, duñ niti dara. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne ko: inni lam umar an anquba xulooba naasi, digaluñ ma may gëstu li ne ci xolu nit ñi, wala asuqa butuunahum, wala may yëddu li ne ci seen biir. Man kenn attaloowuma li ne ci biir doomu aadama yi, comme ñoom niñ koy defee rek, wuuteeg yonent bi. Qaala summa nadara ilayhi wa huwa muqaffin, yonent bi daat koy xool, fekk wane ne ginnaaw ma ngay dem di wëy, moom maami wahabis yi. Fa qaala, yonent bi ne: innahu yaxruju min di haada, kii day ci ndiggam lii dina ci bàyyi koo ñoo xam ne ni xawmun nit ñoo xam ne yatluuna kitaaballaahi ratban laa yujawizu xanaajiruhum, dañuy jàng alxuraan njàng mu neex mu tege ci temps, waaye du weesu seen pur yi, àggut ci seen xol ba. Yamruquuna mina diini, génn nañ ci diine bu yàgg, kama yamruqu sa'mu mina ramyati, niki boo sànnee fet vitesse boobu. Wa adunnuhu xaala, te man Abu Saïd al Xudri yi njort naa ko mu ne: la in adraktuhum, bu ma leen daboon, bu ma leen fi fekkoon, la axtu lannahum qatla samood, bu ma leen fi fekkoon dama leen rey ni xeetu samood niñ leen reyee woon, rey gu mel noona laa leen rey. Kon wahabis yi xoola seen mandarga yi, waa ji dafa cëkkal ka sikkin baa nga sëq, mu wattu nel ba pare naan ragalal Yàlla, kilifa gu toll nu yónnent bi. Moo tax ku ngeen gis ñu naan ko mbokk maa ngi lay dénk ragalal Yàlla, xam leen ne dénkuñ ko ko ngir lislaam de, maanaam ñàkk teggin ga ñàkkee woon teggin yónnent bi. Ku toll nu yónnent bi nit naan ko ragalal Yàlla, loola lañ donnee ci seen maam. Laxnatullahi alal wahabiyin, yal na Yàlla toroxal wahabis yi, yal na Yàlla alag wahabis yi, yal na Yàlla rëbb wahabis yi, yal na Yàlla musal ci gaafug wahabis. Jërëjëfe borom Tuubaa.